أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokk ci lii, mbokk taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp rek, di ziyaara ñëpp fu mën a nekk ak fu ñu mën a teewlu sunu kàddu. Di leen fàttali ne ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci sunu jataay bii di min wasaaya Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu. Waa jataay bi nag di jataay boo xam ne liñ ciy waxtaane mooy dénkaane yi sëriñ bi daan dénk mag ñi nga xam ne ñoo daan ànd ak moom. Xam ngeen ne jotoon nañoo indi dénkaane Fatxul Manaan, indi dénkaane yim dénkoon ki nga xam ne moom mooy Maam Cerno Ibrahima Faati Ndamal Daaru. Incha allahu taala tey ñu fas yéene ñëw ci dénkaane bi nga xam ne moom la dénkoon Sëriñ Mahmoud Mbegere. Sëriñ Mahmoud Mbegere nag di kenn ci mag ñi daa ànd ak sëriñ bi. Xam naa ngir ngeen xam ko rek, mooy mag mi nga xamante ne bii ne jamono yi muy dem gànnaar di fekki Cheikhul Xadim radiallahu anhu wa ardaahu, yoroon na addi joo xam ne da koo bëggoon a yóbbul sëriñ bi, waaye ay agresseur dabale ko man maneeg moom ba dagg ab loxoom sax, daal di jël addiya ja. Bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko: waa Mahmoud, yore daa mel ne yoroon nga loo mën a fayoo muy ngàndaay. Laaj ko lu tax fayoo, mu ne ko dama merut. Sëñ Mahmoud Mbegere nee na booba daa merul, moo tax fayantoo wut ak ñoom. Sëñ Mahmoud Mbegere moom yi moom lañ bëgg a indi tey ab dénkaane. Ni ma koy ñaane saa su ne, yàlla na liggéey bi sell, muy lu suñu borom nangu, yàlla buñ ci gis suñu bopp, yàlla bu ci daray àdduna tàbbi, suñu borom nangu ko, Cheikhul Xadim gërëm ko itam. Bismillah. Kon dénkaane rek fii la tàmbalee. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ilhaamul waduud fi jawaabi mahmud. Waaw, sëriñ bi ne lii mooy yënkiwal gi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala dana ko yënkiwal ay soppeem, te moom sëriñ bi di kenn ci soppe yooyu sunu borom yënkiwal ko tontu lii nga xam ni moom la tontu sëñ Mahmoud Mbegere. Fii nag la tàmbalee. Alhamdulillahi alladi ibada amara bil imaani wal ibada, summa salaatullahi wassalaamu ala alladi bihi njala zalaamu, muhammadin wa alihi al axyaari wa sahbihi naajiina min axyaari. Nee na maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo digal ay jaamam ñu gëm ko te di ko jaamu. Maa ngi ñaan Yàlla mu jël li nga xam ne mooy salaatu ak salaam def ko ci jëmm ji nga xam ne moo ñori lëndëmu kéefër. Kooku su ma ko waxee turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko def ci ay waa këram itam, ñi nga xam ne ay tànneef lañ, def ko ci saxaabaam yi nga xam ne ñoom ñoo amee xol yu sell, xol yoo xam ne dafa mucc ci lépp loo xam ne ay neen la, wala lépp loo xam ne lu Yàlla sunu boroom gërëmul la. Sëriñ bi woy wax ni: wa baadu faalam yaa aqi ana alxayaat qalilatun jiddan faraqibil wafaat. Ginnaaw loolu sëriñ bi ne: aajo sama mbokk sëñ Mahmoud Mbegere, na nga bàyyi xel ni kat dund gi moom daa néew loolu, guddul dara, te dee fu ne la la mën a bette. Kon nag na ngay bàyyi xel dee, na nga koy bàyyi xel. Ni nga koy bàyyee xel nag mooy lii ma lay bëgg a wax, muy fa kullu amrin takrahul ximaama fiihi fala tasrif lahu maraama. Mépp mbir moo xam ne boo sañoon dee du la ca fekk, mbir moom bul soppi say bëgg-bëgg di ko ca jëme, bul ko jege fenn, bul ko xam fenn. Waaye wa kullu ma tuhibbu an tamuuta fii if'alan qabla an yafuuta. Lépp loo xam ne boo sañoon bu dee dee ñëw fekk la ca loola, bu ko négliger, bu ko yeexe, gaawal def ko. Boo sañoon Bu dee dee ñëw fekk la ngay julli julli farata, boo sañoon di bu dee dee ñëw fekk la ngay jàng alquran, boo sañoon bu dee dee ñëw fekk la ngay tudd yàlla, yooyu bul ca yeexa benn, na ko gaaw def ko balaa waxtu waa weesu. Sëriñ baa ngi woy ci ndénkaane li ba léegi ne ko wax xasiril amal istuulul amal yufdil mutiina ila suu'il amal. Maa ngi lay dénk itam na ngay gàttal say bëgg-bëgg, ndax di guddal ay bëgg-bëgg day li muy yóbbee gaa yi yàlla yi nga xam ne dañuy topp yàlla mooy jëf ju ñaaw rek la leen di yóbbee. Kon nag na ngay gàttal say bëgg-bëgg, ndax bëgg-bëgg yu bari moom dana waral ki topp yàlla muy jëf-jëf ju ñaaw. Fadum ala saydil huda wa taa bizuhdi wal warai wal qanaa. Foo mën a toll rek dikk na ngay sax di rëbb ak jub, na ngay sax di rëbb li nga xam ne mooy topp yàlla. Foo dégg ñu ne boo fa demee jële fa ak jub, bul ko waajal dem fa jëm fa jëlee jub. Foo dégg ñu ne ak topp yàlla nga fa itam, bul ko yeexe daal di fay dem ndax nga mën koo am. Waaye yëpp nag nga ànd kook wan ginnaaw lépp lu dul yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, ànd kook itam di sàmmonte. Sàmmonte nag jël mooy jël lana li xaraam sax nga di ko jege, waaye li lënt sax doo ko jege fenn. Waaye tamit ngay doyloo sa borom itam, na ngay doyloo sa borom. Muy woy ba léegi naan ko laa tatluban min gayri rabbika niam wala tarmi bi gayri taqwaahul karam. Nee na ko day xéewal bul ko sàkkoo ci kenn ku dul yàlla sa borom subhaanahu wa taala. Waaw, tedd nga itam bu ko sàkkoo ci lu dul ragal yàlla, ndax tedd nga dëgg-dëgg, personnalité dëgg-dëgg mooy ragal yàlla. Muy woy naan ko fa xaytuma tamil li gayri rabbika li tamain aw li maqaafin tahlika. Saa yoo jugee day jëm ci keneen ku dul yàlla sa boroom ngir lenn loo bëgg wala lenn loo ragal, na la wóor ne yow kuy alku nga, kenn mun laa tere alku. Sëriñ bi way gën koo firnde loolu mu ko wax, tax mu ne ko falaysa min gayri ilahika tiraar wala intifaa yaa aqi kun dastibaar. Xamal ne lor day ak njariñ bàyyi koo wut ci ku dul sa borom subhaanahu wa taala. Kon nag lépp loo ñàkk na nga koy muñ, lépp loo xam ne danga ko bëgg te mënoo koo am itam na nga koy muñ. Wala takum multafitan lil xalqi bul balkun faqiran abadan lil xaqi. Li nga xam ne yàlla da koo jox mbindeef yi day li ci loxoy mbindeef yi bul ko gestu mukk, waaye saa yoo amee aajo rek na nga daw jëm ci sa boroom mi nga xam ne mooy aji dëgg ji. Ne ko itam wala tuksiril kalaama wal manaam wal akla wal xirsa bi jamika al xutaam. Nee na ko daal bul bari lekk, bul bari tamit ay nelaw, bul bari tamit ay wax, bul xeer ci àdduna ba mu tax laa dajale alal àdduna rek di dajale di jal di teg. Ne ko idil xutaam laa yufiiduka gada inda su'aalil malakayni abada. Ne ko bàyyil xel ni kat alali àdduna ji ëllëg buñ la robee ba ñaari malaayika yi muy Munkar ak Nakiir ñëw di la laajte, ah na nga xam ne di alali àdduna ji nga doon dajale du la fa jariñ dara dara dara. Ah kon nag bàyyi xel dajale alal amul solo. Ne ko wa kasratul akli tuaddika ila idaatul umri xaytu xasala. Xam ne lekk bu bari day lim lay yóbbe rek mooy da ngay sànq sa dund, sa dund rek lay sànq, ndax day dana waral nga tàyyeel, dana waral ay nelaw yu bari, dana waral ngay jaabante di dem ca duus baak ñëw, te loolu lépp sànq sa dund la. Moo tax sëriñ bi woy wax ko ni ko fa tuujibul kasala wal bataala wa kasratal xaa'iti wa dalaala. Lekk gu bari moom li muy waral mooy ak tàyyeel ak i toog def loxoy neen, ak itam bari lool looy jaabante ci duus ba akuk réer, yooyu rek lay jariñ. Sëriñ bi woy ba léegi di ko leeral loraange yi nekk ci lekk gu bari.
Moo tax sëriñ bi wax ko ne ko wala yufiidu nahiman ma akala am si kathiran yowma xumsihi jala. Na nga xam ne ki fuqale day lekk gu bari gum lekkoon démb du ko jariñ tey dara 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 bu xiifee tey jii. Maanaam loo mën a lekk démb lu mu bari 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 du tee tey jii nga xiif, te boo xiifee nekku ne loolee nga lekkoon day ñëwaat. Fokk rek day daa di dem ca dus ba rek door a mën a lekkaat. Kon nag na ngay wastandiku li nga xam ne mooy lekk gu bari. Waaw. Amal manaamu fa yuqassil qalba in kaana mukthiran wa yunsir rabba. Nee na nelaw moom na nga koy wattandiku, nelaw yu bari moom lii rek lay waral. Nee na day wowal ab xol, tey tamit day tax nga fàtte Yàlla sa borom subhanahu wa taala. Kon kay ngalla yow, wala takun ka mithli maytin qubira fawqa alfiraashi fa taxuuza darara. Ah, bul tëdd ci ab lal rek mel ni ab néew bu ñu rob ci bàmmeel. Loolu lim lay yóbbee rek mooy ay loraange. Waaye ni ngay def mooy nii ma lay bëgg a wax: bal qum ida al qawmu jamian haja'u wa naaji mawlaaka bi qalbin yaqsha'u. Waaye ni ngay def mooy da ngay bàyyi ba ñëpp tëdd, bay nelaw nelaw yu neex ba yandoor, nga jóg ndànk tàmbali di déeyanteeg sa boroom, di ko zikkar, di ko tudd. Waaye nag lépp nga ànd kooku teewlu gu ma sëkk, ànd ko itam li nga xam ne mooy xol bu ànd ak teewul, xol bu ragal Yàlla itam. Te ñooñi ñoom la sunu boroom subhanahu taala tagg: alladina yadkuruuna laa qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ñooñi la borom bi subhanahu wa taala tagg. Sëriñ bi woy ne ko: in tudimil qiyaama fil asxaari takun azima sha'ni inda al baari. Nee na ko saa yoo saxalee de sëg njël nga jóg taxaw di jaamu Yàlla, di julli, di jàng alquran ak di wird ak di jéggul sa boroom, xamal ne day da nga doon ku màgg ay mbir fa Yàlla sunu borom, borom mbir yu màgg a ngi noonu yi. Loolu sax la borom bi wax ni ñim tàgg dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne dañuy jéggulu Yàlla ci njël yi, muy wa fil asxaari hum yastaghfiruun. Kon na ngay wattandiku nelaw yu bari baaxul. Mu ñëw ci wàllu wax, mu ne ko amal kalaamu fa huwa in kaana kathir alhal fata an dikri rabbihi alqadir. Dana ko wax day saa yu baree rek dana waral mu fàtteloo jaam bi tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Wax joo mun njariñ saa yu bare li muy yóbbi nit ki rek mooy day fàtte tudd Yàlla mi nga xam ne moom moo ko sàkk te déggal ko mu di ko tudd, di ko fàttaliku saa su ne. Moo tax mu woy wax ko ni ko: wala takum mukassiral kalaami bi gayri dikri rabbika salaami. Ngalawaay bul bari looy wax, wax joo xamante ne jëmul ci tudd Yàlla sa borom subhanahu wa taala, wax jooju bul ko bari, wax jooju bul ko bari, dee ko néewal. Moo tax mu wax ko ni ko itam: fa kullu ma lam tara fihi ajra min al kalaami laa taqulhu dahra. Nee na ko jëpp wax joo xam ne gis nga ne du la mën a indil ab yool fa Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, jëpp wax joo xam ne gis nga ne du la mën a indil njariñ fa Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, loolee bul ko wax mukk mukk. Moo tax mu ne ko: id kullu ma nataqta bil lisaani yaktubuhu malaiku rahmaani. Lépp loo xam ne rek wax nga ko ci sa làmmiñ, xamal ni malaayika yi sunu boroom yi danañ ko bind. Borom bi subhanahu wa taala wax na ko ci fii maxkami tanzilihi, muy alquran, wax ni maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Moo tax sëriñ bi woy ba léegi di ko dénk ci wàllu làmmiñ, ne ko: waxzun lisaanaka wa kun samuuta xaytu takunu dahra taxwi siita. Nee na ko day na ngay denc saw làmmiñ, na ngay noppi foo mën a nekk ci jamono daal, na ngay noppi, na ngay denc saw làmmiñ itam. Soo ko defee rek da nga doon boroom daraja, da nga doon ko am kàddu itam. Ndax kàddu moom balaa ñu ko mën a nawloo dëgg rek Mu mën a am njariñ daa fekk mu néew lu muy yëkkatiku, te saa yu yëkkatikoo rek di wax lu am njariñ. Moo tax mu ne ko waxzun lisaanaka wa kun samuuta xaytu takunu dahra taxwi siita. Sëriñ bi woy ba léegi wax ko ni ko wa in turid an tajmaa al fadaila falaazimi taqwa wa daa radaila. Saa yoo bëggee dajale ngëneel yépp, bëgg mu daje ci yow, bàyyi xel lii ma lay bëgg a wax mooy na ngay taxaw ragal yàlla te bàyyi lépp loo xam ne jëfi kàccoor la. Jëfi kàccoor mooy lan? Moom lay sëriñ bi bëgg a lim nii. Moo tax mu wax ni kal kibri wal xasadi wal riyaai wal xeqdi wal buxli wa kal bagdaai wa gayraha min al uyubi kan nifaaqi wa kat tasannuci bi qalbin wa shiqaaq. Nee na ko jëfi kàccoor dëgg nag mooy yii ma lay bëgg a wax, mooy rëy ak di iñaane jaam ñi loo xam ne yàlla su borom moo leen ko jox, ak di gistal ak coxor coxor, ak itam bañ nit te sharia waralu ko itam, bañeel itam nu ngi koy wattandiku, ak yeneen yu dul yooyu ci yoo xam ne ay sikk la, lu mel ne naafiq ak lu mel ne jëf loo xam ne gëmoo ko ci sa xol, da nga koy jëfantu nii rek ci kaw ak di ŋaayoo. Nee na ko yii ma lay limal daal ay jëfi kàccoor la yoo xamante ne bii ne saa yoo bëggee ngëneel yépp daje ci yow na nga ko wattandiku. Sëriñ bi woy ba léegi ci dénkaane yu am solo yi muy dénk sëriñ Mahmoud Mbegere, wax ko ne ko wakun saburan an maasi wa ala taatihi jalla fa tuutal amala. Nee na ko nag na ngay muñ mooy yàlla. Xam ngeen ne mooy yàlla dafa neex ci bakkan, moo tax sëriñ bi ne ko na nga koy muñ bu baax a baax, na ngay muñ itam topp yàlla itam. Topp yàlla yi dafa nekk mbir moo xamante ne bii ne daa diis ci bakkan, bakkan neexluwu ko. Kon ñaar yi lu ci nekk lu mat a muñ la. Mooy yàlla na nga koy muñ, waaye li nga xam ne tamit mooy ak topp yàlla itam saa yoo ca sóoboo rek na nga ko muñ itam bu baax a baax. Sëriñ bi wax ko ni ko xayru xisaalil muminina sabru wa sidqu wa taslimu suma shukru wa zuhdu wal ixlaas wa saqaau wa sumtu wal warau wal xayaau wa nusxu wal adabu wal qanaa bi rabbina al jamili kulla saa. Nee na ko jukko yi gën ci jukko yi jullit mooy yii ma lay bëgg a limal. Ba ci njëkk mooy muñ lépp loo xam ne suñu borom teg na la ko, nga xam ne yàlla la neex mu tegal ko te moo xam ne tax mu teg la ko, nga daal di koy muñ. Ba ca topp mooy dëggu, bay wax ne yàlla rek tax, bu la dara jaral ngay wax nag su dul noonu. Ba ca topp mooy jébbal sa mbir yépp yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ba ca topp mooy lépp loo xam ne yàlla suñu borom defal na la ko ci xéwal nga sant ko ci, dem sax ba koy sant sax ci balaa boo xam ne wàcce na ko nga sant ci yàlla, xam ne mënoon naa gën a métti, mënoon naa dal ci sa diine itam. Niki noonu itam ak dëddu àdduna, wan ginnaaw àdduna mooy bokk na ci jukko yi gën ci jukko yi jullit. Niki noonu itam sellal say jaamu yàlla, yàlla rek tax lépp looy def, bokk na ci jukko yi gën ci jullit. Niki noonu tabe itam day na nga koy bàyyi xel, bokk na ci jukko yi gën ci jukko yi jullit. Niki noonu noppi bokk na ci jukko yi gën ci jukko yi jullit. Niki noonu sàmmonte, waxoon naa ne sàmmonte mooy jël naa la li xaraam sax, waaye lu lënt sax bu fa xand, bu fa jege. Niki noonu kersa itam bokk na ci jukko yi gën ci jukko yi jullit. Lépp loo xam lu baax nga laay biir ko sa mbokkum jullit, bokk na ci jukko yi gën ci jukko yi jullit. Ay teggiin itam di ko jëflanteeg nit ñi ak di ko jëflanteeg diggante yow ak sa boroom, bokk na ci jukko yi gën ci jukko yi jullit. Doyloo li la yàlla jox, doyloo yàlla sa boroom subhaanahu wa taala saa su ne, bokk na ci jukko yi gën ci jukko yi jullit. Sëriñ baa ngi woy ba léegi di dénk sëñ Mahmoud Mbegere, wax ko ne ko fa xaytuma atayta qawman fatta'id wala takum mustaajilan wala tahid. Ne ko saa yoo ñëwee ci aw nit nag, na nga def ndànk de, bul yàkkamti. Wala tuqaalituhum sarian qabla an taarifa sha'nuhum jamian fil ula. Bul jekki-jekki rek ne joox tàmbalee jaxasoo ñoom ci lu gaaw te fekk xamoo dëgg-dëgg seeni mbir ñoom nu mu demee dëgg-dëgg. Kon da ngay wattandiku def ndànk-ndànk ba xam leen door a jaxasoo ñoom. Ne ko li tax ma ne dénk lii mooy Id rubba abdin shahnuhu xaqiiru fi zahirin wa dimnuhu kabiru. Bariwaana jaam booy gis ci kaw gi nii mu xeebu lool, ñàkk solo lool ci kaw, waaye ca biir de waa ji màgga ngoonga, waa ji baaxam noonu ci biir. Wa rubba abdin shahnuhu azimu fi zahirin wa dimnuhu damimu. Bariwaana koy gis itam kaw gi rafet lool, mu màgg lool ci kaw, am daraja lool ci kaw, waaye biir ga day muy lu ŋàññ, jukko yi ŋàññ rek nekk fa. Kon nag ni ngay def mooy bu jekki-jekki rek daal di dugg ci biir nit ñi, waaye na ngi leen nattu bu baax a baax door a dugg ci ñoom. Moo tax mu wax ko ne ko baadul ictibaari aachiruhum ala shariatin la bidatin faltaqila. Nee na ko ginnaaw ba nga leen nattoo nag ba xam leen dëgg-dëgg, xam ña ca baax dëgg-dëgg, xam ña ca yore safaan ba dëgg-dëgg, na ngay ànd ak ñoom ci lu Yàlla gërëm, mooy ci sharia, waaye bul ànd ak ñoom ci ab biddaa. Loolu yi na nga koy bàyyi xel saa yoo jigee bay ànd ak ñoom itam, àndal ak ñoom rek ci sharia, waaye bul ànd ak ñoom ci biddaa. Ne ko nag na ngay xool ñi ngay toogal, de ko bàyyi xel. Loolu tam mu digal ko ne ko fa jaalisi alladi ala al ilahi yadullu abdan la takun billahi. Na ngay xool waa ji nga xam ne moom day moom dalay tegtal ak jaamu Yàlla, di la xiirtal ci jaamu Yàlla, nga toog ak kooku. Waaw, kookaay ki baax ci yow dëgg-dëgg, ki nga xam ne day xiirtal jaam bi ci muy jaamu Yàlla, di bàyyi xel Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Nee na ko booy toog na nga toog ak ku mel noonu, waaye bul fekk ab fokkat mukk ngay toog ak moom. Mu gën ko koo feddalil, wax ko ni ko wa jaalisi alladi yadulluka ala mawlaaka qiiluhu fa tasdaadal ula. Nee na ko na ngay xool koo xam ne ay waxam dalay tegtal Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, lépp lu mu la wax rek nga mën cee dolli ko ci sa borom. Da ngay xool kooka di toog ak moom. Nee na ko ci loola ca la sa kawe di mën a dolli ko. Ne ko nag wala takum multafitan li kulli man raaytahu yushbihu saalihan zaman. Képp koo xam ne da nga koo gis muy nuru nuru lu ku baax, kooku bul ko gestu, bul ko toppatoo itam, ndax fa innamal madxu awi dammu yakun min baadi tajribin fa jarrib yaa fatin. Nee na ko dey nit bala nga koo tagg wala nga ŋàññi ko, na nga ko testé bu wér a wér, xool ko bu baax a baax, door koo tagg wala nga door koo ŋàññi. Kon nag bul xool koo xam ne daa nuru ku baax ci kaw nii rek nga di ko geestu bëgg koo tagg. Bul xool koo xam ne kaw gi itam daa nuru ku bon nii rek nga bëgg koo ŋàññi, ndax fa innamal madxu awi damm yakun min baadi tajribin fa jarrib yaa fatin. Woy ba léegi ne ko itam fala takun shaariba kulli maai wajadtahu fi kasin aw inaayi. Ne ko bul def ndox moo fekk ci ab kaas rek nga jël ko naan, bu ko bul def ndox moo fekk ci ndab rek nga jël ko naan. Loolu waxin la ba léegi ci bul gis nit nii rek jékki-jékki ànd ak moom, waaye na nga koy testé bu baax a baax. Bul gis nit ñi rek itam ci kaw gi rek tàmbali koo tagg, waaye na nga koy xool bu baax a baax itam. Bul ko gis itam jékki-jékki ŋàññi ko, waaye itam na nga ko xool bu baax a baax itam. Loolu it du am solo loo xam ne bind la boo xam ne kenn ku nekk war na laa intéressé bu baax a baax, war nga koo bàyyi xel bu baax a baax, ndax jamono daal lënt lool ba nit ñi lënt gi bari. Ginnaaw loola nag sëriñ bi laaye biiri ko ci ñan la war a toogal. Ginnaaw wax na ko ni ko ñii bul toog ak ñoom, war sëriñ bi wax ko ni ko wala tujaalis gayra zahidin wara xat kaana da nasihatin fa tantafi. Ne ko bul toog ak kurut koo xam ne daa wan ginnaaw àdduna, wan ginnaaw lépp lu dul Yàlla. Bul toog ak kurut koo xam ne itam day sàmmoonte ba Yàlla xaraamal sax du fa dem, jël la naa sax al Yàlla xaraamal, waaye li lënt sax du fa dem. Waaw, bu toog ak ku dul kooku, koo xam ne dalay laay biire, su ko defee ngay mën a jariñu kooku nga war a toogal. Kon xoolal koo xam ne wan na ginnaaw àdduna, wan ginnaaw lépp lu dul Yàlla, doon koy sàmmonte, doon ko mën a laay biire, ngay toog ak moom. Saa yoo toogee ak moom rek, incha allahu taala njariñ rek nga cay jële. Ne ko ama ida aradta fatxal xaybi fa taku daa tatahurin min aybi. Ne ko saa yoo bëggee nag Suñu borom ubbil la kumpa yi, ngay xam loo xamutoon. La ngay jiital mooy da ngay jéem a laabal sa bopp ci sikk yi, ci sikki doomu aadama yi, nga fexe cee laabal sa bopp, fexe laabal sa xol ci bépp sikk yi itam. Gën ko ko leeral la ni ko itam firaaru saaliki min al uyubi awlaa bi min talabil xuyubi. Ah, nit daal muy daw ay sikk, muy daw sikki nit ñi, wala muy daw bépp sikk boo xam ne mën naa tàbbi ci xolam, jàpp naa ne moo gën a jaadu fopp muy wut xam ay kumpa. Kon nit bala ngaa jéem a xam ay kumpa, da ngay fexee daw bépp sikk boo xam ne mën naa tàbbi sa xol, wala da ngay fexee daw bépp sikk doomu aadama yi rek, fexe ba bul ko gëstu, fexe ba itam bul ko wax. Xam ne sikk soo gis ci doomu aadama rek, boo gëstu woon sa bopp bu baax, jeex sa bopp bu baax, jeexal sa bopp bu baax rek, mën nga ko fekk ci yow. Kon dafay mel ni di daw sikk daal mooy li gën fopp ngay wut xam ay kumpa. Kon xamee kumpa mooy li ngay duye ndab li, ndab li mooy raxas koo ki sikk ba mu set wicc wicc wicc. Kon la ngay jiital mooy da ngay raxas ndab li ba mu set wicc, dootee nag jéem a sotti lu sell te mooy xayb. Sëriñ bi gën ko leeralaat loolu, ne ko wax ko ni ko walawmu nafsika bi suu'il adabi awla min istibtaai naylil matlabi. Nee na ko day teggin yu ñaaw yi nekk sa bopp, nga jéem a yedd sa bopp ci teggin yu ñaaw yi nga làmbool, jàpp naa ne moo gën a jaar fopp ngay wut daraja yu kawe yoo mën a am. Kon fexeel rek ba teggin yu ñaaw yi ne ci yow ngay yedd sa bopp, di tax mu nekk ci yow mu di la naqare, nga fexe ko fóot ba mu set wicci, door nag jéem a sàkkoo am ay daraja yu kawe. Kon wala tuzih zannaka billahi aljamil idil jamilu laa yuri siwal jamil. Ne ko bul ñaawal mukk sa njort ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ndax Yàlla sunu borom yi nga xam ne daa bokk ci turam yi aljamil, mooy jëf lu rafet, moom day du gis lu dul lu rafet rek, lu rafet rek lay gis, lu rafet rek itam lay wane itam. Nee na ko itam fa kullu man raayta za stibtaai jazaa rabbihi fa du riyaai. Nee na ko képp xam ne gis nga rek muy sàkku rek fay Yàlla suñu borom rek, lépp lu muy def nga xam ne du def rek ngir ngërëmal Yàlla suñu borom donc, kooku xam ne day gistal. Loolu nag mel na ni am na tolluwaay, day mel ni lii moom nit yi tasawuf dëgg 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 ñoo ci toll, ci ñoom lay nekk, lay àtte bi dal seen kaw. Waaye bu dee suñ kalaas gii di door a jug moom, xëy na def dara di sàkku fay Yàlla suñu borom doon gistal ci ñoom. Waaye nit dana fu muy toll def dara di sàkku fayu Yàlla suñu borom, loola ngistal lay doon. Waaw, loola it nee na ko nanga ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon daal mel na ni nit ki fe ndekete muy jug di kërti kërti di wut ay daraja yu kawe, daa waroon a yittewoo segg boppam, xoolaat boppam, teggin ya ñaaw ya ca nekk mu xool nu mu ko dundee, raxas ko ba mu set wicci, doora nag jéem a rooti ngir am daraja yu kawe. Te it fu mu toll itam daa war di rafetal njortam ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Sëriñ bi woy ba léegi ci dénkaane yi muy dénk Sëriñ Mahmoud Mbegere, wax ko ne ko amma alaamatu riyaai fa ataa bi addiha baadu suyuuxi muthbita. Ne ko ngistal nag am na ay màndarga, ne ko boroom xam-xam yi lim nañ ko. Boroom xam-xam yi am na yun lim wax ne day mooy màndarga yoo xam ne foo ko gisee ci nit rek xamal ne la muy jëf Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala taxatul. Moom lay bëgg lim nii. Moo tax moo ne awaluha al kasalu ma taqlili saayin lada waxdatin ladal waxdati ya qalili. Ba ca njëkk mooy nit ki saa yu wéetee bay jaamu Yàlla rek nga gis ne day tàyyi lool ci jaamu Yàlla gi, nga gis ne itam jaamu Yàlla gi da koy néewal lool. Loola fu mu amee rek mooy nit ki mi màndargam ngistal la. Wathaani takthiru maa nashaati fi saa'i bayna annaas wal ifraat. Ñaareel ba mooy ci màndarga ngistal, aji jëf ji saa yu nekkee ci biir nit ñi rek Day sawar lool ci jaamu yàlla. Jaamu yàlla gi itam da koy mujj bari lool. Bu daan def benn bu wéetee, bu nekkee ci biir nit ñi fukk lay def. Loolu màndarga la ci màndargam ngistal. Nee na ko thaalisuha zaydun li ajlil madxi fi amalin wa naqsuhu lil qadxi. Ñetteel ba mooy ci màndargay ngistal, nit ki saa yoo xam ne nit ñaa ngi koy tagg rek, ah yow da ngaa baax, yow jàmbaar nga, yow da ngaa gëm yàlla, dangay tubaarkàlla, nga gis mu daal di tàmbalee yokk ay jëfam. Waaye saa yoo xamee nit ñaa ngi koy ŋàññi rek, mu wàññi jëf yam daan jëf. Moo tax sëriñ bi teg ci ne ko kon wala tazid saayaka lil madxi wala tanqusu lil dammi walaw min al mala. Ne ko kon say jëf bul ko yokk ngir tagg gin lay tagg, say jëf itam bul ko wàññi ngir ŋàññi gun lay ŋàññi, donte mbooloo ñoo àndandoo di la ŋàññi sax, bu mu tax nga wàññi say jëf. Da ngay jëf rek te yàlla tax, na nga ko daan jëfe. Moo tax mu ne ko fala tadrukal malaama madamma wala yanfaukal madxu ladayhim faaqila. Ne ko ŋàññ gi lay nit ñi di ŋàññi day du la lor, du la wàññi dara. Tey tamit tagg yi lay nit ñi di tagg itam du la jariñ dara. Kon tagg gin lay tagg bu mu tax nga dolli say jëf, ŋàññ gin lay ŋàññ itam bu mu tax itam nga wàññi say jëf itam. Moo tax sëriñ bi way gën koo dénk ne ko wala yasuruka siwa ridwaani wala yasuuka siwa isyaani. Ne ko bu la dara bégloo lurut am ngërëmal yàlla rek, jëf loo xam ne da nga ci amee ngërëmal yàlla daal, loolu rek na lay tax a bég. Waaye bu la dara naqari luru rek seytaane man la nga mooy yàlla, mooy yàlla boo ko defee na la naqari lool. Loolee ci la ñuy xamee ni ku gëm yàlla dëgg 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 mi ngi nii. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni bokk na ci màndargay gëm yàlla nit koo xam ne ay jëfam yu baax dana ko tax a bég, waaye tamit ay jëfam yu ñaaw tamit da koy naqari lool. Kon ndekete nit mat naa bàyyi xel bu baax a baax ñi muy àndal ak doomu aadama yi, ndax mën nañoo waral ay jëf, mën nañoo waral ay jëfam yépp ngistal nekk ci bu baax a baax, te loolu mat naa wattandiku, ndax tagg yooyu léeg-léegi mu yóbbee nit mbir, ŋàññ yi tamit léeg-léegi tamit mu yóbbee nit mbir. Ñaar yooyu benn bu ci nekk jar naa bàyyi xel. Sëriñ bi woy ni ko fa in turid irfaana qadrika lada rabbika fandur fi lladi minka bada min taatin aw aksihi fa in takun mardiyahu fa anta du qadrin fatin. Ne ko soo bëggee xam nag sa daraja nu mu toll fa yàlla dëgg dëgg dëgg, sa martaba nan la toll fa yàlla, ne na ko xoolal ci li ngay jëf rek ci ay topp yàlla wala li ngay jëf ci ay safaan. Bu dee loo xam ne lu la neex la, gis nga ne lu yàlla gërëm la de, ah fa tabaarakallah, xamal ni kon sa daraja moom daraja màgg la fa yàlla. Waaye saa yoo gisee itam safaan ba itam, xamal ne itam kon sa daraja taxul mu demee noona fa yàlla, na nga gaaw a góorgóorlu bu baax a baax. Loolu la koy waxaat ci bind yi di ñëw. Sëriñ bi way di dénk sëñ Mahmoud Mbegere ne ko kon su boobaa day saa yoo xamee ne rek gis nga ne daal yow li ngay jëf ci ay topp yàlla moom loo gërëm la, xamal ne sa daraja màgg na fa yàlla. Moo tax mu ne ko wa taaliman bi anna qadraka azim inda al ilahi wa maqaamaka karim. Su boobaa na nga xam ne sa daraja lu màgg fa yàlla la, tey tamit am nga place bu kawe fa yàlla sunu borom. Waaye amma ida kaanat iqaamatuka fi manihi jàlla fa xusraanun yafi li anna qadraka xaqirun wa damim wa anna saayaka daniyun wa waqim. Waaye nag ne kon na nga xam ne nag bu fekkee da ngaa sax ci def li yàlla di tere, xame ne loolu ak pertaange rek lay waral ëllëg. Su boobaa na nga xam ne sa daraja itam daraja ju suufe, daraja ju jukko yu ŋàññ itam nga amee fa yàlla sunu borom, ndax say jëf mooy jëf yu suufe, jëf yu yàlla gërëmu. Su boobaa ni ngay def mooy nii rek, ñu ko fa tub ilayhi aajilan min dambika. Su boobaa kat gaawal nga tuub jëm ci yàlla sunu borom ci sa bàkkaar yi.
Loola war a mu ne ko fa tub ilayhi aajilan min dambika al mujibi rada wa suui kasbika. Na ko na nga gaaw tuub jëm ci Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala ci sa jëf ji nga xam ne alkande rek lay waral, ak it fàggu gu ñaaw ji nga xam ne moom rek nga doon fàggu fii ci àdduna. Wax ko ne kay taw ñu itam wa baadiran lima yuwaddil ajra wa yujdilu zuxra wa yu'til qadra. Ne ko na nga gaaw profitoo nag ci lépp loo xam ne dana la mën a amal fayu Yàlla sunu Boroom. Na nga gaaw profitoo nag gën a yokk la ngay denc fa Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Soo ko defee day say daraja dana mujj kawe itam. Loolu nag soo ko bëggee xam, sëriñ bi nee na ko wa huwa alladi yarda bihi aljalil min amalin jaa bihi rasul. Soo ko bëggee xam mooy li nga xamante ne bii ne moom la Yàlla gërëm ci ay jëf, mooy jëf yi Yàlla gërëm te yenente bi alayhi salaatu wasalaam indil ñu ko. Te ci julli ci yenente bi wax ko ne wa salla wa sallama alladi qad yashfau fiina gada ali ni'mal mafzau. Yàlla jël salaatu wasalaam def ko ci yenente boobu nga xam ne incha Allahu taala ëllëg moo ñuy ràmm. Yenente boobu nga xam ne mooy suñu wéeruwaay di amul moroom. Kon dénkaane bàyyi noonu, lii mooy yoon wu njëkk wi, danañ ci dellusiwaat incha Allah. Mën na ne des na, mën nañoo taxawlu fii rek, bu ñëwaateeg jàmm yeggale li nga xam ne mooy des ci dénkaane Sëriñ Mahmoud Mbegere li. In uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Ya rabbi yaj'al al muridina maa fi isnika al hasin wa shamla maa malik jami'ahum nufusahum bila shay'in yadurru wal masa yaqbala yaxfir li kulli man ilayya mala wa yadayhi la tuzaxsih mala.